Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi fi teew, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen ndokkeel bu baax a baax ci jataay bi, di leen ci masawu ci coono yi bu baax a baax. Ñoo ngi tàmbali nuyoo bi ci sëñ Saalax mi nga xam ne moo jëloon kàddu gi léegi, Cheikh Mouhamad moom Cheikh Mouhamadul Mourtada, di ko sant, di ko gërëm ci teewaayam bu rafet ak ci jéego yi nga xam ne baaxoo na ko dox ci xam-xam ci ndigalal way juróoma Cheikh Mouhamadul Mourtada, di sunu wëllëre bu baax bu yàgg, di sunu mbokk daara ñu yàgg lool, waaye ñu xam ci moom lu dul xamuñ ci moom lu dul li nga xam ne moom lañu war a xam ci moom, te mooy lu baax rekk nag. Di nuyu sëñ Abdul Hakim, di ko jaajëfal, di ko massawu bu baax, waaye di ko ndokkeel itam ci liggéey bi nga xam ne def na ko te Yàlla dogal mu am ci ndam lu toll ne li mu ci am. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko jig, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na barkeel lu ci yéene wala way juróom yéene ko ci mu def ko ci xam-xam, def ko ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla mottali. Ñii nuyu Cheikh Mouhamadou Lamine, sëñ Baara Roqee, ñu ngi koy nuyu, di ko siyaare bu baax, di ko jaajëfal bu baax moom itam, di wax ne nun moom dañ koo jàppe rek am sëñ Abibu mu yees, ndax ñun mooy moom ci nun. Néew na ku juddoo ci kër gi, yaroo ci te jaaruloo ci loxoom, waaye ak ñeneen ak ñeneen, mbooloo mu bare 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 moo xam ne fu ci waay yegg tey jaar nga ci moom, niñ ko doon waxee léegi ci Al Azhar, te ñoo ko bokkule. Di nuyu sëñ Yuusu bu baax, di ko jaajëfal li nga xam ne moom la ñu wax ci albaytul ilmi wal irfan, wax ko léegi ci yow, te muy melokaan yu jiitu woon lool, jiitu tey lool. Ñu ngi la ciy gërëm bu baax, yow ak mbooloo mi nga xam ne mbooloom Sëñ Tuubaa la te nga jiite leen bu baax a baax. Di sant borom xam-xam yi fi teew ñëpp, ci jël fi kàddu, rawaat ne ku mel sëñ Chouaïbou Kébé ak sëriñ Bousobé ak sëriñ Abdou Lahad, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne teew nañ fi. Njaboot gi duma leen waxal leen lu weesu xanaa rek jaajëf, ndax nit moom bu defee lu mu war a def lu baax war nañ koo jaajëfal. Di dollee sant nag bu baax, ndax jataay bi dafa am solo, ndax jataayu soññe la ci waxuma la gone yi nga xam ne dañoo toll ci jàng, ñi nga xam ne ñu ngi ci biir jàng mi, ñu war ci mën a góorgóorlu dolli ci seen taxawaay bu baax, waaye defe naa ne mag ñi sax daañu ci soññu ko bu baax a baax. Muy jataay boo xam ne am nañ ci mbégte lool, ndax mbégum jullit ñépp la war a doon, waaye wóor na nu it mbégum Cheikh Mouhamadoul Mountakha la, ndax sàkku na ko te dox na ci jéego yi mu ci war a dox. Am na ay jamono muy wax ci xam-xam, di wax ne ñépp nañ dem, ku mën a jàng na jàngi, te loo fi bàyyi ñu wattul la ko bëgg a ñëw fekkaat ko fi. Loolu lu am solo la loo xam ne ca la nekk, ci lay dox, ci lay wax. Moom nag Yàllaa ko dimbale ci bëgg xam-xam, mu dox ci lam ca war a dox, wax ca wam ca waree dox itam, ndax defe naa ne ñu bari fii ci jataay bi dégg nañu ay kàddoom ba tàyyi muy nettali ci wàllu njàngam, jamono yim jàngee ba jóge gànnaar dellusiwaat ci réew mi, sëriñ bi nattu ko, wax ko ne ko Yàlla dimbale na la, ndax nekkoo fa dis diir boo fa mën a xame lu toll ne lii nga fi xame. Waaye teewul mu yebal ko ci sëñ Abibu, mu tàmbalewaat fa mu tàmbalee woon, Wax ko ca wax ju dëgër ju matub soññee, ne ko amoo wenn lay ndax abi boo nga mbul te yéen rekk a tax ma yóbbu ko fa. Kon boo demee fa nga tàmbale woon, nga tàmbalewaat fa ba jàng fa la, ba toppaat la nga fa jàngoon, te bu ko xeeb, na nga xam ne la jàng xam na ko. Loolu mooy dëgg la, jàng nga dem nga gànnaar ba ñëw, moom mi ngi woon ci réew mi di jàngale, waaye nga xam ne moom la mu jàng xam na ko. Loolu mu jëfe ko nag ni ko xam ne noonu la ko kilifa gi waxe woon ci moom, sant ko ko, mu def ko. Ba mu ko defee it, yaakaar naa alhamdulillahi rabbil alamin, résultat bi feeñ na, ndax bëgg ga ak wut ga ak am nga lépp daje na fi tey, ba tax moo jëm moo am jeexit nii ci lii nga xam ne moom la ñuy def, muy barab bii nga xam ne mooy barabu université bi tey, waaye barabu kër xasida gi tey, waaye barabu bis bi tey, waaye barabu jëmm ji itam nga xam ne tey ci yooyu lañ topp ba mu andi résultat yi yépp tey, alhamdulillahi rabbil alamin. Ci wàllu téere bi, sëñ Abdou wax na ci lu am yu am solo yu bari, loo xam ne ci ay gis-gis ci wàllu xam-xam, benn mu nekk ci wàllu diine, fiq wala usul, wala mu nekk boog ci wàllu falsafa, lu am solo la. Moom diine yépp lam ca war a jàng, jàng na ko, waaye falsafa bi moom Yàlla moo ko baaxe. Ndax am na genn góor guñ daan wax Abdoulaye Diop, mu nekkoon ci réew yi penku yi lu yàgg, gannaaw bi mu jógee jëm ci réew yi sow yi lu yàgg, mu ñëw jébbalu ci sëñ Basiru, nekkoon Tuubaa Mbul ab diir, daana ràññale nit ñi. Booba moom ma nga fa ak sëñ Abdul Hakim ak ñeneen i doomi kilifa yoo xam ñi ngi woon bokk ca booba, dañuy toll ci jàng xam-xam, waaye booba sax seen jàng xam-xam àggagul fu sori. Waaye Ablaye Diop moom it dafa daan wax naan bu ma leen doon dugal ci ay université ñuy jàng, sëñ Abdou moom dama ko yóbbu mu nekk jàngi technique, waaye sëñ Muntaxa moom falsafa lay jàngi, kon muy philosophie. Loolu yàgg na booba, defe naa ne ci 20 at yu manqué tuuti, wala bu toll ca, wala mu tegal tuuti, booba moom la war a am. Kon moo ñaale ko ci Yàlla mooñee mu sax mu teel a dugg ci moom, mu teel koo doxe, teel koo waxe, loolu la ko Yàlla defal ci fànn googu. Bu ñu gisee muy wax naan léeg-léeg mu naan ba may xalaat dëgg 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 di wax kàddu yu demee noonu, man philosophie rek laa ci gis boo xam ne day xalaat. Léeg-léeg nga wax ak moom mu ne la loolu day tënkoon naa ko ci kàddu sàngam ak kàddu sàngam bu yàgg, tënkoon naa ko bu yàgg ci kàddu sàngam ak kàddu sàngam. Dafa daan faral di wax ne Yàlla na nu Yàlla gindi te dimbale nu, di ko tënk di ko waxe noonu. Bu mu yàgg mu ne li ma ci jublu mooy nanu gindi ci yoon wi ba mu leer ci nun, waaye mu dimbale nu ba ñu mën caa jaar. Ndax ku ñu gindiwut doo xam ci yoon wi, waaye buñ la dimbale wutit doo ca mën a jaar. Kàddu yu demee noonu dama koy dégg ci moom lu bari ak yeneen yu ni mel, waaye lépp man damay gis ne sama xel day delluwaat ca philosophie boobu kooku waxoon, nga xam ne boobu moom amagul 20 at. Man saa yu nekk foofu laay dellu di ci xalaat bu baax a baax. Sëñ Muntaxa, wax ngeen ci kàddu yu bari yu am solo yoo xam ne lépp dëggu na. Am na ci lu am solo mooy woyof gi. Nit ñi dañ koy wax lu bari, waaye man dama ko tënk ci benn baat boo xam ne daf koy wax. Dafa am ku ko wayoon wenn way, way wa niru lool aw xas, mu metti woon ci nun lool, ndax dafa am gone yu mbokkaloon di jàng, ay bokkam, ñenn ñee ko mag sax, mu naan xanaa gisoo sëriñ këmax mu baax mi ànd ak gutteeg yomba jee kañoo ba. Ñun nag këmax moomu danoo metti woon, waaye ba mu demee ba ci biir di ko waxal boppam, am na lu ko nit di wax tey naan ko da ngaa civilisé, da ngaa mën a sol, mu ne ko man ma dem kàjj rek, man ñu daan ma wax sax këmax. Xam nga ne loolu ak woyof mënu ko weesu, loo xam ne bu ko nit ñi déggee di ko mu mel ne lu nar a metti ci ñoom, yow nga nar nga damoo ko, wala ne man kàjj laa moo xam ne man sax bi may ko ne këmax liñ ma daan wooyee, loolu lu doy doy waar la. Loolu bokk na ci liy tegtal dëgg-dëgg ci ay kàddu ci woyofu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Muy ay yëf yu bare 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 yoo xam ne boo ko boolee te nekk ci biiram dana am lu bari loo ci xam te sax doo ko mën a wax. Am na benn interview bu ma fi defoon ci benn rajo, damaa mujj de dama leen ko arrêté ne bu leen ko tegati, ndax kilifa doo xam ci moom lépp, wax ci moom lépp, ndax dama caa juum ci ay wax yoo xam ne dafa xóot lool. Damaa mujj ma ne duutuma ci wax. Waaye loolu nag tey sëñ Abdou dellu siwaat na ma ci loolu. Moom bi mu defee lii nag teg ko fi mu ko teg, muy fit wi nga xam ne moom la sëñ ab bu sa doon wax, nga xam ne dafa wax ne ko am na fit, wala abo moo ko wax ne am na fit, waaye wax na dëgg. Waaye fit wi yépp alhamdulillah dafa tege rek ci xam-xam, ndax booy waxee fitu kese du sotti, waaye booy waxee fit woo xam te la ngay wax mën nga koo argumenté, maanaam mën nga cee am burhan, mën nga cee am tegtal yu leer, bu boobaa itam sañ nga koo wax. Ndax li bu boobaa day dugg ci li alquran di wax, wa ma shahidna illa bima alimna, foofu rek lay dugg bu boobaa. Kon sëñ Abdou, alhamdulillah, li nga wax ñu bari mën nañ la koo seedeel. Boo bëggoon tey ku ko seede mbaa ku la ko waatal, defe naa da nga am ci mbooloo mi ñu bari ñoo xam dañ ci ànd ak yow, dañ la mën a seedeel say kàddu yi nga xam ne moom nga wax ci sa waajur woowu, donte fii ci Sénégal, ci Kajoor, ci Bawal, wax ci sa kilifa dafa jafe ba jafe ci ñëpp, waaye nag na fekk rek noonu ko alxuraan waxe rek mu nekk foofu noonu. Bu boobaa itam loolu dana mën a nekk, tey dana mën a jub, ndax ku ko bëgg a vérifier, maanaam ku ko bëgg a settantal bu baax, bëgg a xam fu mu tege, na nga ko mën a am, te loolu yomb na, dana yomb ci ku mel ne Cheikh Mamadou Mountakha, nga xam ne jaxasoo ak nit ñi, may na nit ñi ci boppam lu bare bare bari, ànd ak ñoom ci seen lépp. Kon loolu lu am solo la. Lii nga xam ne moom la kenn ci ñoom wax ne waa bitim réew ni nga xam ne noonu la ñuy defee seeni taxawaay, jël dara fexe ba réyal seen lépp, ba nga xam ne ñi nga xam ne amuñu fulla ji wala amuñu xam gi, dañuy xeeb li ñu yor ba fekk leen ci ñoom li ñu yor. Loolu lu am solo la te lu mat di bàyyi xel la. Am nañ fi lu am solo loo xam ne buñ ko téyee te dëgër ko te càmbar ko te dundal ko, dana ñu am lu ñu mën a jàpp bu baax a baax a baax. Te wolof dafay wax nag, am ko te xamoo ko bañ koo am, te xam ko sax, am ko te xamoo ko bañ koo am sax ko tane. Kon loolu itam lu am solo la. Fii lépp a ngi fi, xam-xam a ngi fi, ak baax a ngi fi, kilifteef a ngi fi, lépp lu nit war a mën a jariñoo ci ak dundam am na fi, am na fi ñu ko ci mën a teete bu baax a baax a baax. Kon waruñoo sàggane nun li nu am ba di ko jéggi feneen, ba defe ne it ñooñu ëppale, wala ñooñu ëppale lu baax, wala ñooñu gën le, wala ñooñu gën a xam àddina, wala leneen ak leneen. Kon loolu itam dafa bokk ci lii sëñ Abdou traité ngir bëgg ñu xam nun dañu am lu mu doon, waaye duñ ko tënk sax ci jëmmi Cheikh Mamadou Mountakha kese, waaye dañ koy tënk ci ne nun fii am nañ fi lu yaatu, lu rëy, lu bari loo xam ne mën nañ koo jëriñoo. Kon loolu itam bokk na ci li nga xam ne lu ama ama am solo la ci wàllu téere bi ak mbind mi, ba nga xam ne ku ko bëgg a jëriñoo tey da nga ko mën a jëriñoo te da nga am foo ko teg. Ci gàttal daal kon wax jërul bari, boroom xam-xam yi li ci am solo wax nañ ko, niñ ko war a tënkee tënke nañ ko ni. Sëñ Abdou li mu war a def def na ko. Kilifa ya ko war a seede di ay kilifa, di ay boroomi xam-xam, war a mën a caa waroon a addu, addu nañ ca. Addu gi yépp mooy imtiyaaz la. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kon ci gàttal, ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal mu jariñoo ko, di ko ñaanal mu jariñ ci réew mi, di ko jaariñ mu jariñ ci murid yi xaasatan, di ko ñaanal mu jariñ ci képp ku ci bëgg a jariñu. Ñu ngi sant ñëpp, di sant kuréel bi nga xam ne ñoom ñoo organisé ndokkeel gi nga xam ne moom lañuy ndokkeel Sëriñ Abdou tey, te def ci seen yitte ak seen taxawaay ak def ci seen coono, ak ñi nga xam ne ñoo dañ ci war jàppale ci wàllu liggéey ci seeni loxo, ak ñi nga xam ne ñoo ko teewee ñëpp. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla ñu yàgg koo def ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tey dañuy am lu mel nii, gannaaw bu ñu tegoo ci yoon mel nii, tegu ci gannaawam ba am ko, mu bañ a nekk daal sunu mujj gi daje ci lu demee nii. Université baa ngi nii, alhamdulilahi rabbil alamin, gone yaa ngi fi di jàng. Nañu góorgóorlu ñoom itam ba lu mel nii bari ci, ba nga xam ne Sénégal, ni ko sëñ Saliou Mbacke mi waxe léegi, dana mujj Sénégal gépp wala waa Touba gépp ci njëlbeen doon boroomi xam-xam, dana mujj Sénégal gépp doon boroomi xam-xam, boroomi xam-xamu diine ak yar diine boo baax bu am njëriñ. Jaay leen jëf, maa ngi jégalu ñëpp ci guddal gi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.